Ci yéenekaay.
Revue des titres fii ci Walf FM 99.0, ñu daal di ko tàmbale ak Walf Quotidien di leeru jamono mi nga xamante ne sax ni kii tey ci suba si nag jot na fësal ci xëtam tukki nemmeeku ba nga xamante ne moom la FMI daal di amal jamono ji fii ci Sénégal, ndaxte Fonds monétaire international mi ngi fii ci Ndakaaru niki alxames ba ndégi si ni. Ba tax na sax suñu naataango yi jàpp ne rek ni coow amaana dana jib ci lu ñeel subvention yi, rawatina ci wàllub énergie, ndaxte yéenekaay bi nag jot nañu xabaar ne tamit ni gouvernement bi fi nekkoon te président Macky Sall nekkoon njiital réew mi jot nañu amal yenn xaatim ak FMI, te li mel amaana nag dana jafe lool ngir yooyu li xaatim nag gouvernement bu bees bi nag daal di ko dindi. Ñi daal di desandi rek ak Walf Quotidien di leeru jamono, daal dina jox kaddu ki di Mamadou Ibra Kane nekk njiital CDEPS nag. Waa ji nag jot na addu ci jafe-jafe yaa nga xamante ne moom la entreprise presse yi di jànkonteel jamono ji, ndaxte dafa jàpp ne sax ni léegi nag mun nañ ne entreprise yi yépp ñi ngi ci yoonu faillite. Ñi daal di dem xool Sud Quotidien mi nga xamante tamit jot na fësal traitement rapport Cour des comptes ci lu ñeel wàllub Covid 19 ak it rapport 2022 bu OFNAC. Ba tax na sax suñu naataango yi jàpp nañ ne ni kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag jamono ji mbiri mi ngi ci loxom. Danañ xool ban taxawaay la ci war a am. Ñi daal di xool L'évidence daal di addu ci tukki nemeeku ba nga xamante ne kii di Charles Michel jot na ko fi amal, waaye tamit àdduna ci borom ñaari tuur yi. Ba tax na sax ONG Jamra nag daal dina ci yéey yàbbi, jàpp ne sax ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag waruta daanu benn yoon ci piège lobby yi. Waaye tamit jàpp ne sax ni FMI, Banque mondiale ak ñoom seen yoruñu suñu dundu, lépp mi ngi ci loxo suñu borom subhanahu wa taala. Ba tax na sax ki di Mame Matar Gueye nag mi ngi ñaax askan wi ñu daal di taxaw tem jàppale kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir rek won borom ñaari tur yi ni Sénégal àndut benn yoon ngir rek ñi daal di daganal borom ñaari tur yi fii ci Sénégal. Ay kàddu mi ngi ci biir yéenekaay bi. Ñi daal di dem ci Le Soleil, moom it jot na addu ci jafe-jafe ya nga xamante ne moom la presse sénégalaise bi di jànkonteel, mooy lu ñeel wàllu koom-koom, retard salaire. Waaye tamit jamono ji am na ci yenn bërëbu kërum taskatu xabaar yaa nga xamante ne ñi ngi soññ ni amaana danañu banque seeni yoxo. Ba tax na sax kii di Mamadou Ndiaye nekk directeur CESTI nag jàppale ne sax ni amaana mbiri nag boo yee ni dana am yenn ci ay entreprise ya nga xamante ne danañu dem ci faillite. Mamadou Ibra Kane nekk njiital CDEPS moom nag jot na fësal ne sax ni mbat na léegi 5 at presse bi nag mi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu métti. Ñi daal di desandi rek ak Le Soleil mi nga xamante ne jot na àddune ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag jot na dem seeti taaleen yi ca mosquée omarienne, waaye tamit jot na amal ab tukki nemmeeku daal dem seeti archevêque bu Dakar. Président Bassirou nag nee na pare na ngir rek ñi daal di moderniser cité religieuse yi. Bés bi Le Jour nag daal di amal ab gëstu bu yaa ci lu ñeel wàllub xeesal, mu doon la nga xamante ne nag lëmbee na Sénégal, ndaxte am na ña nga xamante ne sax jot nañ ñàkk seeni bakkan gannaaw rek bañ defee wala sax gannaaw bañ jëlee ab piqûre ngir rek mën a xees pecc, buñ sukkandiku ci suñu naataangooy nekk ci bés bi Le Jour. Waaye tamit jot nañu jox kaddu docteur Hakim nekk ab dermatologue nag jot na ci addu moom it. Waaye.
Jot na wax ci jafe-jafe ya nga xamante ne moom la produit xeesal yi di jural doomu aadama yi. Suñu naataangoo rek jot nañ jox kaddu ñenn ci nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllub xeesal. Yaatal gi mi ngi ci biir yéenekaay bi. Ñi daal di wax sport, week-end des Lions, Sarr ak Spurs nag danañu jouer. Waaye tamit ñi daal di wax rek ci Ligue 1, 21e journée, Jaraaf nag jamono ji amaana mbiri du yomb lool ci match ba nga xamante ne TFC nag war na ko amal. Ñu wax ci suñu làmb, deuxième journée CLAF choc, Caatu Yoff dana sëgg bëri ak kii di Caatu Yaraax bu ñu sukkandikoo ci suñu làmb. Li moo gën a fës ci revue des titres fii ci Walf FM 99.0, di jaajëfal bu baax a baax.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bi nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.